Yusabbixoona Allaha azza wa jalla, maanaam 4000 laaf yi nga xam ne suñ borom da koo liggéey ci ay xeeti wurus. 4000 laaf yooyu fu ñu toll ñu ngi sàbbaal Yàlla borom bi. Waxala kulli riichin nekk na ci wépp dungu min ajnihatiha ci laafam ya malakun malaaka qaa'imun muy aji taxaw biyadihi loolu nekk na ci loxoom xarbatun ngajju ay li mu ci namm robun ab xeej minal jawhari bokk ci wurus. Yu sabbixoon danañu sàbbaal Allah Yàlla taxalaa kawe na wa yuqaddisuunahu tañ koy sellal. Nee na laaf yooyu nga xam ne mat na 4000 laaf dafa am ay dungu, te dungu wu ca nekk am na malaaka mu ca tong moo xam ne mi ngi yore ngajjul wurus, maanaam mi ngi yore lu mel ne xeej boo xam ne ci wurus lañ ko liggéeyee moom malaaka mi. Bu ko defee nag ñoom malaaka yooyu yëpp nag ñuy sàbbaal seen borom rek, mooy yu sabbixoon danañu sàbbaal yu sabbixoona Allah taala wa yuqaddisuunahu tañ koy sellal. Malaaka yooyu nga xam ne ñoo taxaw ci dong yi laaf yi jaan joojule fu ñu toll ñu ngi sàbbal Yàlla di ko sellal. Waaye fa ida sabbahat dem sàbbal na haadihi alxayatu jile jaan rek yaxlibu dana not tasbihuha ak sàbbaalam al malaikata mboolem sàbbaali malaaka yi. Gis nga malaaka yi niñ baree, ndax wenn dungu ne am na malaaka mu ca tong yoro xeeju wurus. Waaye nee na li seen sàbbaal yi bari bari ñoom malaaka yooyu, jaan ji kese bu sàbbaalee genn sàbbaalam mu daal di ëpp doole mboolem sàbbaali malaaka yooyu le. Nga xam ne fa ida fataxat ndem ubbi na haadihi alxayatu jile jaan faaha gimiñam ga iltaqamat mu daal di mën a wann asamawaati asamaan yépp. Waaw, nee na jaan ji bu ngaxoon rek ubbi gimiñ gi benn yoon mën naa lump mboolem li xeetu asamaan yi. Wa fiiha nekk na ci jaan ja minal xajaayi bi ci ay kiimtaan xayruma lu dul li nga xam ne sax dakartu tudd naa ko. Am na yeneen kiimtaan yu bokk tax yi, am na yeneen kiimtaan yu bokk te yi ñu la ci wax sax. Ah, ndegam aras daa jàpp ni mu ëpp ci lépp lu Yàlla sàkk, te Yàlla sàkk jaan ju mel nii mu dend ak moom, kon fa sàkkana daal di dal alxarsu aras inda zalika fa loolee. Aras nag daal di dal, daal di xam ne kon kat moom li Yàlla sàkk gënu cee rëy. Fa waswasat daal di jax-jaxee fii nafsiha ci xelum jaan ji alxazamatu ak màgg aydan ba tey, ni an naka luy mbir lam yuxlaq sàkkeefut misluha ku mel ne moom fil xisami ci màgg. Jaan ji itam daal yaakaar ni kon nag ndegam aras mi moom defoon na ne mag na, waaye moom jaan ji bi mu dendeek moom aras tollootul dara. Jaan ji boppam daal defe ni moom nag kon li Yàlla sàkk moom jaan ji moo ci gën a màgg.
Fa machat mu dox moom it daata yow min jëmmi benn bis. Fa Isa bi xayatin am ci lu may mu yem ci jaan rek oxra jeneen. Waxiya te fekk na joojee naa imatin aji nelaw la. Fa daxalat mu dugg fii an fihaa ci bakkanam wa xarajat mu génne min famihaa ci gimiñam. Waxiya te moom jaan joojee laa tashuru du yëg min xazamatihaa ngir bu réyaayam. Jaan ji kat li nga koy yéem yéem dafa demaat ba àggaat ci moromam jaanam moo xam ne mu rëy doy na waar, ndax moom jaan ji li muy rëy rëy jaar na ca paxam, jaar na ca paxum jakk, jaar na ca paxum bakkanu jay nelaw, jaan jay nelaw awaat ci gémmiñ ga génn te jooje moom yëgu ko. Waaw, seeta loolu rek nga xam li muy rëy rëy di ko jàpp ni moom li Yàlla sàkk moo ci gën a rëy. Dafa fekk moroom jaanam moo xam ne moom mii bu duggee ci paxum bakkan ma dugg na ca paxum bakkan ma jaar ci gémmiñ ga génn te jooje du nelaw moom yëgu ko, yëgul ne kenn dara jaar na ci paxum bakkanam jaara ci gémmiñ ga génn. Nga xam ne falam mastayqazat ba mu yeewoo axbaratha xibaar ko almalaikatu malaayika ya bizalika ci loole. Dafa yeewu rek ñoo ko wax ne ko yow kat am na jaan ji fi ñëwoon jaar na ci sa paxum bakkan mi jaar ci sa gémmiñ gi génn te yëgoo ko. Malaaka ya ko wax loolu. Wasmul xayati turu jaan ja allati ja nga xam ne atat xaa dikkaloon na ko naayimatan mbir mi aji nelaw lam-lamu mooy lam-lam. Xam nga nee nga woon jaan jee moom tey xaan la tuddoon, ji nii nag moom moo tudd lam-lam. Falamma axbaratha ba ko xibaaree almalaykatu malaayika ya tabixatha topp na jaan joojee masirata 500 xaamin doxub 500 at li ajli an tudrikaha ngir bëgg koo jot ba taj xalaxaa tam koy def luqmatan muy ab tib waahidatan bu di benn. Falam tudrikha waaye jotu ko farajaxat mu dellu ila makaaniha jëm ci palaasam. Aha, nee na bañ ko nee am na jaan ji ñëw jaar ci sa paxam bakkan mi jaaraat ci sa gémmiñ génn, dafa jóg daal koy topp. Topp na ko lu mat doxub 500 at, doxub 500 at bëgg ko jot rek ba def ko benn tib. Waaw, moom lam-lam bëggoon naa jot tey xaan ba def ko benn tib, waaye Yàlla def na léegi ba tey jotu ko.
Moom nag farajaxat mu dellu ilaa makaanihaa jëm ci bérébam ba, fa xaalat mu wax fi nafsihaa ci am xelam moom itam ne ma zanantu jortuma xalqan menn mbindeef min xalqillaay ci mbindeef yàlla yi a'zama mu gën a rëy min ni ci man. Ah, moom itam mu daal jàpp ne kon nag léegi moom lam-lam li yàlla sàkk moo ci gën a rëy. Fa alqaahaa te taseeloo ko, fa alqaahaa te sànni ko allahu yàlla alxatasha aw mar, wa saarat te mu dem ilaa baxrin ba ci ak géej, yuqaalu boog def na wax loo ñeel ko al maj boobu maj boobu di tashraba ngir mu naan min fu ci moom. Fa isa bi dif dahin am ti lu may menn mbott rek xaraja moo génn minal baxri ci géej ga. Fa lamma raaha ba mu gisee jaan jooju rek xamalaxaa mu yenu ko ilal baxri ba ci biir géej gi, fa balaxaxa te mu won ko. Fa xaala mu daal di ne alhamdulillahi man day sant naa yàlla alla si yàlla mi nga xam ne rasaqani wërsëgale na ma luqmatan benn tib minal idaami ci randaay. Seetal loolu, seetal loolu. Xam nga lam-lam moom defe woon na ne li yàlla sàkk moo ci gën a rëy. Yàlla maral ko ba mu mar, mu ne nag léegi na dem ci géeju maj boobu naani ja. Naka ma àgg rek menn mbott moo ne yoxeet, moo ne yoxeet génn ci géej ga, ñëw daal di sëf lam-lam, daal ko yenu ba dugg ak moom ba ci biir géej gi, daal koy def ko benn tibb wonn ko ne ah man de sant naa yàlla moo may benn tibb bu neex bii. Seetal loolu rek, nga xam ne menn mbott rek moo génne ci géeju maj boobu, fekk jaan jooju lam-lam mi nga xam ne moo defoon ne moo gën a rëy ci li yàlla sàkk, mbott mee ko yenu dugg ak moom ba ci biir géej ga, def ko benn tibb wonn ko, di sant yàlla mi ko may tibb bu neexee noonu. Ismu xaasa dif daxi turu mi le mbott nag marxoomun mooy marxoom, mbott moom nag marxoom mooy aw turam. Moom it fa was wasa daal di jax-jaxee fii nafsihi ci am xelam alxisamu ak màgg. Mooy itam mu daal jàpp ne kon nag léegi ku rëy rëy la. Fa xaala wax la ñeel ko albaxru géej gi ne ko uskun dalal yaa marxoom yow marxoom, ndax anta yow wa ma ak li nga xam ne fii bat ni ko nekk na ci sa biir kulluhu léppam fii hum xii nekk na sama xóotaay. Koy kon wa in kaana ndem nekk na zaalika loolu yejoos di jaadu ay yuqaala bu dee fi wax ko jaasa kon jaadu lii ñeel ma an aqulahu ma wax ko. Xam nga mbott
Maanaam bi nga xamee ne mbott mi yëg na boppam ndax wann gi mu wann jaan ju rëy jooju, géej gi dane ko ah yow looy wax, xanaa lu metti metti yow yaa ngi ci sama biir, yaa ngi li nga wan lépp yéen a ngi ci sama biir, te man boo demee feesuma sax. Kon kay bu kenn dee wax naa li yàlla sàkk moo ci ëpp, xanaa kon man géej gi man maj boobu maa war a wax loolu.
Waaye moom it fa amara digal allahu yàlla malakan am malaaka ay yaxliqa ci mu wat rasahu boppam. Fa qaala wax almalaku malaaka ma ne yaa rabbi yow sama boroom aynal maaw ana ndox ma ëllësi ma nga xam ne axsilu dinaa raxase bihi ci moom rasi sama bopp. Qaala allahu taala yàlla ne ko idhab demal ilaa bahril maj boobu jëm ci géeju maj bopp. Waaw, xam nga maj boobu moom géej gi moo defoo ne moo gën a rëy lépp. Suñu boroom yabal mel malaaka ne ko dama laa digal nga wat sa bopp, boo demee nag ci géeju maj boobu nga tooyloo ko, boo demee ci géeju maj boobu na nga ko tooylee sa bopp te wat ko. Waaw, suñu boroom dafa digal am malaaka ne ko watal sa bopp, mu ne ko lu may tooyloo, mu ne ko demal ci géeju maj boobu nga tooyloo ko. Fa ataahu mu dikkal ko, fa adxala mu dugal yadayhi yaari loxoom fii ci géej gi, fa jaxalahoo te mu def géej gi kullahoo léppam fi yadayhi ci yaari loxoom, fa masax te mu masaa bii ci moom rasahu boppam, fa lam yu jaawis te jéggiwut ni suufoo genn wàllam nga, genn wàllu bopp bi, fa baqiya des ni suufoo genn wàllam nga yaa bi santi aji wow. Xam nga moom suñu borom da ko digal ne ko demal watu, mu ne ko fu may tooyloo, mu ne ko demal ci géej maj boobu nga tooyloo ko. Ba mu demee lépp la as def ko ci ñaari loxoom, ba mu ko tabasee ci bopp bi genn wet gi rek moo tooy, waaye genn wet gi moom tooyut. Te géej maj boobu defe woon ne moom moo war a damu ci moom la yàlla réyal. Malaaka moom gis nga bopp bi kese rek moom la bëggoon a tooyal te wenn xaaj bi képp moo tooy. Moom it fa was wasa mu daal di jax-jaxee fii nafsihi ci xelam alxisamu ak màgg ne an naka liñ bi lam yuxlaq sàkkee fut misluhu ku toll ne moom. Ah, malaaka moom itam daal di jàpp ne kon nag li yàlla sàkk moo ci gën a rëy. Wasmu dalikal malaki turu moom la malaaka nag salfax yaayilu, mooy salfax yaayil, malaaka moomu noonu mooy turam. Falamma rajaxa ba delloo almalaku malaaka ma wajada fekk na malakan meneen malaaka xaayiman mu aji taxaw, yuqaalu moom def na wax la ñeel ko xabda yaayilu xabda yaayil. Fa xaala mu ne ko ayna aqbalta, ana foo bawoo yaa haasa yow kii? Fa xaala mu ne ko amarani digaloon na ma rabbi sama boroom an axliqa ma wat rasi sama bopp, waxasaltu ma dem doon raxasi doon tooyali rasi sama bopp fii baxril maj boobu ci géeju maj bopp, wala muy jaawis waaye jéggiwut nisfahu genn wàllu bopp bi maa ufoo ndoxam ma kulluhoo léppam.
Maa uhu kulluhu. Xam nga salfax yaayil dafa defe ne moom moo gën a rëy lépp, waaye naka mu taseeg meneen malaaka muy wax xabda yaayil. Xabda yaayil ne ko waaw yow foo bawoon ni? Ne ko man de saa borom dama ne woon boo demee nga war sa bopp, dem naa ci géej ma bopp bu gën faa tooy lu, waaye lépp def naa ko saa bopp gisuma ko nii, genn wàll bopp bi dong moo tooy. Fa xaala wax na ñeel ko xabda yaayil, xabda yaayil ne ko xal taxtaaju ndax dangaa aajowoo rek ilal maay jëm ci am ndox, taxasiw da nga raxase bii ci moom raasaka sa bopp. Xaala mu ne ko naxam waaw. Fa sab mu daal sotti rek riiqaxoo loram wa xalaa rasihi ci kaw boppam. Fa jaxala mu def xale ci kawam baxaran géej xasiman guy aji rëy, xataa xumi sa ba nuuraleef malaaka moom di salfax yaayil fii ci moom. Te wala si la nga xam ne sax baqiya des na minal maay ci ndox ma fawqa rasihi min fawqi rasihi tàmbalee ci kaw boppam min fawqi rasihi ilaa muntahal maay ba ci yemukaayu ndox ma masiratu 500 xaamin doxub 500 at la. Xam nga dane ko man day sama borom dama ne woon naa watu ma dem ca géeju maj boobu as ndox ma def koy saa bopp genn wàll dong nga tooy. Mu ne ko xanaa du loo tooy loo dong nga bëgg? Mu ne ko waaw. Xam dayaay dal ne ko tëf aw lor, waaye ba mu ko ne tëf aw lor, lor woo dafa soppiku géej goo xam ne daa mujj salfax yaay dafa lab ci géej googu. Nga xam ne bu salfax yaay taxawee nga seet la tàmbalee fa bopp ba tàmbalee jëm ci kaw di am ndox, dana mat doxub 500 at ci wenn lor woowu rek. Xam ne lu mu tooyloo dong doon wax, kii moom tifli ko wenn tifli woo xam ne da caa far lab benn yoon ba nga xam ne bu taxawee la des ci ndox ma jëm kaw tàmbalee ci bopp bi boo ko doon seet jëm ci kaw di ndoxum kese rek sut ko ci kaw rek war naa ma doxub 500 at. Fa sabax daal di sabbaal xabda yaayilu xabda yaayil, xabda yaayil kes nag moom mooy ki yëg, mooy ki yëg yàlla te yëgul boppam. Fa qaala mu ne subhaana man tudd naa seetlu buur bi nga xam ne zaxura tuuti na xinda xasamati yi fa ak màggam asamul xasamati gën jaa màggi lu màgg. Wa subhaana man tudd naa seetlu ka nga xam ne xaxara not na almaxluqiina mboolem mbindeef yi bi mawti ci dee. Waxoote moom xayun aji dund la laa yemootu du dee abadan mukk, laa du dee abadan mukk. Subhaana man tudd naa seetlu buur bi nga xam ne huwa moom waahidun mooy kenn, fardun te mooy kenn, samadun te mooy ki ñu jublu ci aajo. Lam yalid mësta jur kenn, walam yulad te jureefu ko, walam yakun te nekkut ahadun kenn ku fa andi ab nawle loo ñeel ko, walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, nee na yàlla mooy ku màgg gi nga xamee ne dara mënta màgg fi wetam. Waaw, lu bokkut ak moom daal di tuuti. Tudd naa seetlu buur bi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp te note leen ci dee. Kenn ku nekk da nga dee te dee rek doon mbir mu doy waar. Moom muy kenn koo xam ne jurul kenn, kenn juru ko, amul kenn ci jaam ñi ku di nawleem mbaa dara, ku dul moom rek ab jaamam nga. Li ci topp nag ni baat yi tegaloo, fa qaala xabda yaayilu xaakasa rabbuka la xaakasa xayruhu, qaala taxala sadaqa xabda yaayilu ana kazalika, fa qaala xaal yi noonu la baat yi tegaloo. Waaye loolu lépp daa mel ne njuumte rek la, daa mel ne gis benn téere bu wér rek moo xaw a jafe. Xam naa bu ñu defoon nag suma xaal topp wax xabda yaayil xabda yaayil nekk ne xaakasa niki nii la rabbuka sa borom, la xaakasa déet di mel niki nii xayruhu ku dul moom. Qaala taxala sun borom ne sadaqa dëggal na xabda yaayilu xabda yaayil ana man kazalika maa mel noonu. Ko defee rek mu daal yem foofu. Xabda yaayil dane yàlla rek moo mel nii, ni ma ko melale moom rek moo ne mel. Suñu borom ne waaw yow nag yow rek yaa ma xam, yow xabda yaayil, man rek maa mel noonu. Xismu nawaafili lii mooy cërub naafile yi fi zikri xiyali dunya ci tudd pexey àdduna wal axirati ak alaxira maxan boole seen. Dafa bëgg dugg ci yu baax yi nga xam ne nag moom day am njariñ yenn yi ci àdduna, yenn yi ci alaxira, yenn yi ci yaar yëpp. Wa qaala waxoon na rasulullah yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne qaala allahu taala, yonent bi nee na ci hadiisul qudsi loo xam ne ko nettali yàlla ne saa borom moo ne ana man hinda zanni habdi, maa ngi nekk fa njortal sama jaam bi ci man, wa ana te man maa xaw maa ngi ànd ak moom, ida zakarani bu ma tuddee fi nafsihi ci am xelam, zakartuhu ma tudd ko fi nafsi ci sama xel, wa in zakarani ndéem tudd na ma fii mala in ci am mbooloo, zakartuhu ma tudd ko fii mala in ci am mbooloo xayrin mu gën minhu ca mbooloo moomee. Yonent bi nee na yàlla moo wax ne man day sama jaam lu mu jot ci man rek ci laa koy fekk, te maa ngi ànd ak moom, su ma tuddee ci am xelam ma tudd ko ci sama xel. Xam nga suñu borom amatum xel, waaye Day waxante nit ñi nuñ xam. Waaw, kon mën nga ne su ma tuddee ci biiram te yëkkatiwu ko biralu ko, may ma fayee ko noonu tudd ko. Su ma tuddee ci biir mbooloo ma tudde ko ci mbooloo mu gën moom ma tuddee, ma tudde ko ci biir almalawul axlaa, ci mbooloo malaaka yu tedd yaag gaa yu baax ya. Wa fil xabar yi nekk na ci hadis mu ne ala uxbirukum, ndax du ma leen xibaar bi xëyri amalikum ci ngën ji seeni jëf, wa askaaha te gën jaa sell seen inda malikikum fa seen aji moom, wa arfahiha te gën jaa yëkkati seen fi darajaatikum ci seeni daraja, wa xayrin te gën lakum ñeel leen min infaaxi dahabi ci dundule, mooy ci dépensé wurus, wal wari qi ak xaalis, wal wari qi, wa xayrin te gën lakum ñeel leen min an talxaw ci ngeen taseeg xadduwakum seeni noon, fa tadriboo te ngeen di dóor axnaaqahum seeni doq, wa yadriboo ñëw itam ñuy dóor axnaaqakum seeni doq. Xaaloo ñu ne ko balaa axa kay yaa rasulallah, yonente Yàlla bi. Xaala mu daal di ne dikrullahi mooy tudd Yàlla. Nga tudd Yàlla ni amee njariñ. Yonente bi dana leen téema leen xibaar jëf ji gën ci mboolem seen jëf yi ngeen di jëf, jëf ji gën a sell ci fa seen boroom te gën a mën a yëkkat daraja yi ka ko def, te moo gën ci yéen ngeen dépensé wurus ak xaalis, moo gën ci yéen jihaar sax ngeen taseeg seen noon dóor seeni doq, ñoom itam ñu dóor seeni doq, mooy ngeen rayante. Am na lu ko gën de? Ñu ne ko loolu mu ne tudd Yàlla. Xaala mu ne dikrullahi, loolu mooy tudd Yàlla. Wa fii nekkaat na ci aydan ba tey mu ne mathalul la fi misaalum ka nga xam ne yadkuru dana tudd Allah Yàlla, wala fi ak ka nga xam ne laa yadkuru du ko tudd, kooku masalul xay mooy misaalum aji dund rek wala mayit ak aji dee. Intaha loolu mat na min kitaabil xisnil xasin, bàyyi ko ci téereb al xisnil xasin. Waaw, beneen hadis boobu dane misaalum ki nga xam ne mooy tudd Yàlla ak ki nga xam du tudd Yàlla mi ngi misaaloo ne kuy dund ak ku dee. Kii tudd Yàlla moo misaaloo dund, ki du tudd Yàlla moo misaaloo dee.
Wa mimma bokk na ci li nga xam ne yu saxilu dana jàppandal, dana yombal umura dunya mbiri àdduna wal axirati ak alaxira, kal xiyali niki ay pexe fi talabi risqi ci sàkku wërsëg, wa najaati ak mucc min xamaraatil mawti ci lëgg-lëggi dee wala tis tisi dee, wa min shadaidi yawmil qiyaamati ak ci tartari bis penc, taqwallahi ragal Yàlla. Bokk na ci li nga xam ne moom day yombal say mbir ci àdduna ak alaxira, nga xam ne bokk na ci pexe yi tax daal nga mucc ci tis tisi dee ak tis tis bis penc ba noppi am wërsëg wu yaatu te jàppandi fii ci àdduna. La ci ëpp solo te jiitu ca mooy taqwallahi ragal Yàlla. Waaw, li taxa mucc ci lépp loo ragal am lépp loo bëgg ci àdduna ak alaxira, ragal Yàlla ca jiitu. Qaala Allahu taala, su boroom nee na wa man yattaqi ku ragal allah Yàlla yaj'al kon mu def laxoo ñeel ko maxrajan ab génnukaay. Ku ragal Yàlla, Yàlla defal la buntu boo aw génn ci lépp lu lënt ak lépp loo ragal ak lépp loo xam du yiw. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonente bi sax firi na ko maxrajan jee mooy ay li mu ci namm min shubuhaati dunya ci lënti àdduna, wa min xamaraatil mawti ak ci lëgg-lëggi dee, wa min shadaidi yawmil qiyaamati ak ci tartari bis penc. Xaalahu wax na ko fii kitaabi nuurayni. Mu ne yonent bi nee na bés borom ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, daa bëgg wax ne soo ragalee Yàlla, Yàlla defal la buntu boo jaar bu mucc ci lënti àdduna ak metti metti dee ak tartari bis penc. Wa fiihi nekkaat na ci kitaabu nuurayni aydan qaala allahu taala wa man yattaqi ku ragal allah Yàlla yaj'al kon mu def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram ma yusran ak jàppandi. Bu firee ko ne ay li mu ci namm sahala kon yombalal allahu Yàlla alayhi ci moom amra dunya mbirum àdduna wal axirati ak alaxira. Ba sunu borom ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, nee na loolu mooy Yàlla da koy yombalal mbiri àdduna ak alaxira yëpp da koy yombalal. Ku ragal Yàlla, Yàlla yombalal la mbiri àdduna ak alaxira. Wa man yattaqillaha ku ragal Yàlla yaj'al ko mu def lahu ñeel ko maxrajan ab génnukaay.
Wa yarzuqhu tem koy wërsëgal min haysu laa yahtasibu ci foo xam ne du ko foog. Nee na yaax ni dafa jublu yu baarik mu barkeel loo ñeel ko fi risqihi ci wërsëgam. Ku ragal Yàlla, Yàlla defal la bunt booy génne ci lépp loo xam ne gënut, ba noppi wërsëgal la wërsëgu yaatu woo xam ne sax foogoo ko woon, mooy day defal barke ci wërsëg wa. Nee na wa min zalika bokk na ci loolee kasratul istixfaari barik sàkku njéggal ana al layli ci waxtu yu guddi wa atrafa nahaari ak cati bëccëg bi. Bokk na ci lii taxa mucc ci àdduna alaxira ba noppi bari wërsëg xéewal, bokk na ca nga bari la jéggalu sa boroom ci waxtu wu ne, muy ci guddi muy ci bëccëg rek, foo toll di bari jéggalu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man laa sama ku taqoo al istixfaara jéggalu jaxala kon def allahu Yàlla la ñeel ko maxrajan ab génnukaay min kulli dayxin ci gépp xat, wa farajan ak wuññiku min kulli hammin ci lépp njàqare, wa yusran ak yomb min kulli xusrin ci gépp jafe, wa rasaqahu te mu wërsëgal ko min haysu laa yaxtasibu ci woo xam du ko foog. Ne yonante bi nee na ku taqoo listixfaar, sa ku taqoo di jéglu rek foo toll, lépp luy xat Yàlla dina la ci génne, lépp luy njàqare Yàlla dina la ko teggil, lépp lu jafe-jafe Yàlla dina la ko yombalal. Noonu la wërsëgal sax bu wërsëgal la loo xam ne foogu ko woon. Wa minhu bokk na ci alwudu njàpp li kulli xadas ñeel mépp toj, bokk na ci liy tax a mucc ba noppi tax a am xéewal àdduna ak alaxira, taqoo am njàpp saa yoo toj lee daal jàppaat. Qaala Ibnu Salaam radiyallahu anhu, Ibnu Salaam Abdullahi la tudd, dafa bokkoon ci yahood yi, gannaaw bi nag mool batigu tuub moom dugg lislaam bàyyi gaaye ca yahood ga. Nee na wajatu fekk naa fii baadi ma ci lenn li nga xam ne ansala wàcc na ko allahu Yàlla taala kawe na, ni annahu naka moom man tawadda ku jàpp li kulli xadas ñeel mépp toj, wala mu yakun te nekkut dax xaalan di ab dugg gët xalal nisaa yi ci jigéen ñi fil buyooti ci néeg ya, wala yaktasib te faguwut maalan alal bi xëyri xaq ci lul àq ci lul dëgg, rusixa kon wërsëgaleef ko mina dunya ci àdduna bi xëyri xisaabi ci lu dul xisaab. Ibnu Abdullah ibn Salaam nee na gis fekk naa ci yenn téere yi Yàlla wàcce, xëy na kon da koy jàng ci lu mel ne Tawreet mbaa ndegam moom daana jàng seen jàng moom borom xam-xam la woon, nee nañu foore yahood la woon njëkk mu dugg ci lislaam, xëy na foofu la ko jànge. Mu ne koo xam ne da ngay def saa yoo tojlee daal di jàppaat te doo nekk dugg ci jigéen ñi leen fekk ci seen néeg, te itam booy wut alal da nga seet lu lew te bañ a seet loo neex rek nga daal di wute. Ne loolu ku ko taqoo Yàlla bari sa wërsëg ba kenn du ko mën a takk ka, kenn du ko mën a takk ka wàññi, wërsëg dina bare bare ba kenn du ko mën a seet nu mu toll. Ba tey wasalawaatu ak julli alxams yi juróom bokk na ci tax a mucc te tax a bari xéewal, fonk julli juróom, julli juróom fonk ko. Isaa uqimat ndéem taxawaleef na leen fii jamaahatin ci mbooloo bi xodoori xalbin ànd ak teewu xol wa xushuuhin ak ragal Yàlla wa taxjili arkaanin ak jubbanti ay ponk, mooy jubbanti ay cër. Nee na julli juróom boo ko dee taqoo ci mbooloo te ànd ak teewlu ci sa xol màggaayu Yàlla, say cër itam nañ la ci sant nga jubal cër yi, jubal xol bi daal, xam ne moom sàmm nga teggiin cër yi nañ la ci wax nga def ko, xol bi itam yaa ngi teewlu noppi di jullee ci mbooloo. Neen loolu boo koy def rek daal di bari wërsëg, daal di bari xéewal, mucc itam boole ci. Qaala Allahu taala, suñu boroom nee na yonante bi wa amur digalal ahlaka sañoñ bis salaati ci julli, wastabir te nga muñ alayha ci julli, laa nasaluka déet nu lay laaj risqan wërsëg, ndax nu nun narsuquka dana nu la wërsëgal, wala xaaqibatu te mujj ga ñu sant li taqwa ñeel na ragal Yàlla. Suñu boroom nee na yonante bi jullil te digal sa waa kër ñu koy def te nga muñ, ñoom itam ñu muñ ci di ko def, ndax kat loolu noo la ko sant ne wërsëg moom noo la ko ameel yow, sàkkun ko ci yow nu koy noo la koy jox, noo lay wërsëgal di wërsëgal doomi aadama yépp. Te nag mujj gu rafet moom ñi amee ragal Yàlla rek ñoo koy am. Waaw, mujj gu rafet moom ragal Yàlla rek ci la aju. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida sallaytahunna ndem julli nga leen kullahunna képp ci ñoom, fekk boobu yaa ni dafa jublu alxamsa julli juróom, xalat kon fecci xan ko walis la haadihi gile xuqdatan pas-pas, Wa atlaqat te yeewi xan ka ci yow haasihi gile uxdatan kóllëre wala luñ gàlloon ci saw loos. Wa sarafat te wëlbati xan ka walis la haasihi gile baliyatan musiba xasimatan guy aji rëy. Wa wadaxat te teggi mooy te sippi xan ka walis la haasihi gile kabiratan bakkaar bu rëy. Wa xasalat te fóot xan ka walis la haasihi gile moo bi xatan aji alage. Bon daal dafa mel ne julli juróom yi boo leen dee saxal genn gu ci nekk rek da lay andil xéewal googule. Gee yeewi la ci ab yeew buñ la yeewoon, gee teggil la luñ la tegoon, gee wëlbatil la musiba mu jëm si woon ci yow, gee sippil la bàkkaar bu rëy, gee fóotal la lu bon loo xam ne lu la naroon alal la. Bu fekkee ne farata yi moo amee njariñ noonu, mu tekki nag ne summa nawaafiluka topp say naafila zulfa lu lay jegeel yàlla la. Maanaam bu ko defee nag naafila yi moom boo ko barilee ngay gën di jege sa borom rek, ndax suñu borom daa waxan ca addis bu wér ba ne lim gën a soxla ci jaamam mooy mu taxaw temm ci farata yi, waaye nag bu matalee farata yi ba noppi di bari naafila yi day mujj rek mu sopp ko, daal di wax nu muy baree njariñ lool gannaaw bu mu ko soppee, xam ne kon naafila yi baax na lool. Wa man salla ku julli as-salawaati julli ya alxamsa ya di juróom fii jamaaxatin ci mbooloo, fa xadd mala kon feesal na albarra jéeri ji wal baxra ak géej ga xibaadatan ci jaamu yàlla. Nee na boo saxee ci jullee julli juróom ci mbooloo, xamal ne kon da nga am tuyaaba ju réy réy joo xam ne xajul fenn, moo tax mu ne feesal nga jéeri ji ak géej gi yépp ci jaamu yàlla. Mooy kuy saxoo julli julli juróom ci mbooloo daal mi ngi def jaamu yàlla yoo xam ne xajul fenn. Wal xiilatu pexe ma li xuduuril xal bi ñeel teew xol ba fi salaati ci julli gi, añ yaddu xolam moo di mu tàbbi fiihaa ci julli ga, waqad qadaa te fekk na mu faj ashxaalahu ay soxlaam. Wa añ yakkoon ak mu nekk ma mooman di maa moom laa imaaman du caageenu ilimaan. Wa an laa yanzura ak mu bañ a xool ilaa ma jëm ci loo xam ne yul hiihi dana ko soxlaal. Wa an laa yakkoon ak mu bañ a nekk fii mawdihin ci ab béréb yasmahu bu dana dégg ci béréb ba maa loo xam ne yuudi yi da koy lor. Nee na bokk na ci lii tax boo dee julli mën a teewlu, boo amee yenn soxla nga faj soxla yi ba noppi door a tàmbalee julli, ndax boo ko defut boo tàmbalee julli sa xel day dem ci soxla yooya. Mooy luy sa yitte rek fexeel ba noppi ca bala ngaa dugg ci julli gi. Soo mënee doon maamoom itam moo gën doon ilimaan, ndax daa mel ne li ngay mën a teewloo ci boo doonee maamum mën naa am doo ko mën ci boo doonee ilimaan. Su ko defee itam nga fexe ba say bët bañ di xool dara loo xam ne sam xel da cay dem nga di ko xalaat. Nga bañ a jullee ci béréb boo xam day am looy dégg ci say nopp, ndax li nga dégg ci say nopp danga koy daal tàmbalee xalaat. Kon lépp loo xam ne mën naa am lay lor boo dee julli rek, kon na nga fexe bul nekk ci béréb boo koy déggee. Su ko defee itam wa an salla ak mu jullee fii mawdihin ci ab béréb muzlimin buy aji lëndam, fa huwa moom ajmahu moo gën a boole lil xal bi ñeel xol bi, wa ahsanu te moo gën a rafet lil munaajaati ñeel déyaale yàlla. Ba tey nee na boo mënee jullee ci béréb bu lëndëm moo gën, ndax ci ngay mën a téye sa xol, ndax doo gis dara doo dégg dara itam, xëy na ndegam foofu wéet na, foofu daal ci béréb bu lëndëm bi ci ngay mën a gën a dékkoo ci sa xol li ngay def, ci ngay gën a mën a rafetal déyaaleeg yàlla gi. Ndax fal musalli aji julli ji naay ji day déyaaleeg rabbahu boroomam, fa in lam yakun ndéem nekkul rek yaraahu di ko gis, fallaahu yàlla subhaanahu sore naa ko lépp leerul ci moom, yaraahu dana ko gis, wa yuqbilu te muy dëgmal ilayhi jëm ci moom. Nee na xamal ne boo dee julli da ngay diyaaleeg sa boroom, kon nag loolu war nga koo bàyyi xel bu baax a baax, xam ne bu fekkee ne yow gisoo ko itam moom mi ngi lay gis. Wal yadkur nay fàttaliku al musalli aji julli ji al jaxiima sawaraw jaxiim, wa xawlahu akum tiitam, wa yowmal qiyaamati ak bis penc, wa toolahu ak yàggaayam, wal mawta ak dee, wa karbaxu ak njàqareem. Wala xan laxaa te xëy na lay julli googu aaxiru salaatin moo di aji mujj julli, yu salliha goog dana ko julli, goog dana ko julli. Nee na boo dee julli da ngay fàttaliku mbirum dee ak ni mu mettee, ak bis penc ak na mu yàggee, ak sawara ak na mu doy waar, ak xeeti tiis yu bari yooyu. Bu ko defee nga fàttaliku itam ne kat julli gi nga julli boo tuut moom ngay mujj julli ci sa dund, ndax mën naa am nga ca topp du la fekk ci dund.
Wa minhu bokk na ci aydan ba tey salaatu duha julli yoor yoor. Bokk na ci li tax nga mucc te bari wërsëg ak xéewal ngay saxoo julli yoor yoor. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu duha julli yoor yoor te juru day ñoddi ar risqa wërsëg watan fii tamit dàq alfaqra ñàkk. Waaw, nee na yonante bi nee na julli yoor yoor da lay ñoddil wërsëg dàqal la ñàkk. Moo tax kon julli yoor yoor bokk na ci joxe wërsëg tey tax a mucc. Wa salaatu tatawuhi ak julli coobarewu ngir yàlla. Nee na bari la julli yi nga xam ne warul la yaa ko coobarewu di ko def rek mi xeet naafila yi ci julli, loolu dana tax a bari wërsëg, dana tax a mucc itam. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa aba hurayrata yow aba hurayra wa amur digalal ahlaka sa ñoñ bi salaati ci julli, fa inna allah naka yàlla taxalaa kawe na yaati ka dina la dikkal dana la andil bi risqi ci wërsëg min xaytu laa taxtasibu ci foo xam ne doo ko foog. Waaw, nee na yonante bi moo waxal Abu Hurayra ne ko del julli te di ko digal sa waa kër, lu ngeen mën ci farata yi moom sañu leen ko bàyyi, waaye nag bu farata yi jàllee lu ngeen mën ci naafila itam ngeen di ko def yaag sa waa kër, loolu day tax yàlla wërsëgal la wërsëg woo xam ne foogoo ko woon sax. Wa min zalika bokk na ci loole as-sadaqatu saraxe,